Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Balla, instant bi moom moo ngi gundaandal rek. Waaw, am na victoire. Ah, victoire dafa neex. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama sëriñ, Sëriñ Moussa Nawel, di ko sant bu baax, di sant njaboot Sëriñ Moussa Nawel yëpp. Waaw, di nuyu sa ñëpp, maa leen di sant bu baax, di nuyu tamit waa amoo 4 5 6 AKD, waa Géejawaay ñëpp ñëpp ñëpp. Géejawaay aw ma seen fay. Waaw, di sant ñëpp, di sant Liiru Jaan, nuyoo bi di ko teg ci loxo bu jàllale na ko mbëru Géejawaay yëpp. Di nuyu tamit sëñ Cissé bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, di sant sama xarit yi ma àndal fii ñoom ñëpp.
Da nga bëgg a ñëw bokk ci écurie bi?
Écurie sëñ Cissé? Non, man kañ bokk naa kañ bis ni ki tey moom bokk naa moom.
Adhéré nga bis ni
Yàgg na. Sëñ Cissé kañ, sama sëñ Cissé kenn ëppale wu ma si léegi de moom. Bu dëgg neexee rek moom, kenn ëppale wu ma si léegi moom.
Noo ko gisee par rapport ak ni ñu ko doon gisee ci site internet yi ak télé bi?
Waaw, franchement moom nit ku baax la ko, nit ku baax la, nit ku dëggu la.
Amul différence.
Non, ni ma ko gisee si télé bi ak ni ma ko gisee jàkkaarloo ni noonu la mel. Franchement, li ma gis si moom rek laay wax. Nit ku baax la, nit ku sëñ bëgg sëñ Babacar Sy la. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Jël drapeau plaisir la ci yow.
Non, dama see kontaan trop. Man lii maa ngi koy doog a, c'est la première fois bëri naa drapeau, musuma jël drapeau yóbbu ko pare. Maa ngi, c'est la première fois ma def ko. Bamba fa jël naa drapeau, tegoo fa sama tànk. Jël naa yeneen drapeau, mais c'est la première fois ma jël drapeau indi ko moom.
Sa dernier drapeau avant bi Bamba Fall, yaakaar nañu ko tuddoon sax.
Ah.
Général Malika.
Général Malika.
Bamba Fall la woon.
Waaw, Bamba Fall lañ ko tuddee woon. Waaw, moom lañ ko tuddee woon. Dew ma fa yóbbul ma ko, drapeau baa ngi foofu ba léegi.
Kon lan moo tax nga andi sëñ Cissé drapeau?
Non, liiru ma ko woon, liiru ma ko digoon, ma ne ko bu ñu daan indi drapeau moo tax ñu indi ko.
Ok, loolu am na solo. Daan nga keroog Gora Sock, mu mel ni derby Parcelle Guédiawaye moom, est-ce que jeexul wala day continuer?
Du mos a jeex loolu. Derby Parcelle Guédiawaye du mos a jeex, des na yeneen.
Parcelle ngay samp sa ndën.
Génn guma foofu. Seen roi des arènes bi, tapet bi daw. Làmb ji keroog waroon naa ñëw làmb ji.
Yarul waay fi yar roi des arènes day samp.
Waaye kooku day dërëm nga naan ma roi des arènes, day roi des, du suñu roi des arènes de. Ñeneen waxoon naa ko làmb, waxoon naa ko góor soog, ma ne ko Modou Lo du suñu roi des arènes, te yow mi sax laa ko waxoon.
Mais mooy seen roi.
Suñu roi ñun ñeneen, mais ñun bokkuñu si.
Mais lu tax du seen roi?
Du suñu roi, ñun dañoo daan. Newoon naa la parcelle musul yëpp Géejawaay, te du ko mus a yëpp.
Mais Guédiawaye, est-ce que xam nga ne Modou Lo benn mbër ko fa daan muy Balla Gaye?
Waaw, Modou Lo, Balla Gaye ñaari mu ko daan rek fay nañu mu daan yëpp foofu. Ñaari mu ko daan fay na fa yëpp. Na ñibbisi moo gën daw États-Unis dem toog foofu. Làmb ji man la suma waay dox defal Franc, defal ko góor soog, moom na ko defal, ñoo indi ko ci làmb ji.
Bu ko andi woon, est-ce que du gën a metti?
Non, ci moom lay métti. Moo daanee ci moom laa jubale. Sama keroog moo daanee ci Franc laa doon jubale, laa doon daw doon jubale.
Waaw, bi ngay daw noonu.
Waaw.
Franc nga doon wër.
Franc laa doon wër boobu. Xeex ak moom. Fa yow Lamine, Franc Yàlla da koo suturaal dëgg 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 dëgg, da koo suturaal. Xam na mooy bëri dimanche, samedi combat am taxaw. Yàlla da koo suturaal dëgg. Mënoon na maa xaar moo bëre ba pare rek.
Ci veille combat.
Ci veille combat bi la jël combat bi. Ñoom dañoo sentiroon li ñu ko sentiroon, moo tax ñu profité asaaloo jël seeni combat.
Te doo ko bàyyi mu dem noonu.
Franc lu mu métti métti ni ñuy bëre ma ak moom. Xaw ma fu ñuy daje bu ci kaw ni ñuy bëre ma ak moom.
Bu roi des arènes.
Bu roi des arènes dañuy bëre ma ak moom. Yaa xam te moo ko sax.
Maa mën nga ci Franc dara?
Maa mun rek moo si dara, moo gën a neex daan ci mbëri.
Franc.
Moo gën a neex a daan. Waaw, mënoo koo xam na.
Mun am 11 combats, 11 victoire, nga ne dafa neex.
Man mi am ñaari combat, man 11 victoire la am.
Waaw, mais mu am ngay defe.
Ñaari défaite la am. Maa ko bëlee combat. Waaw, loolu moo xam problème moom la. Mais lu mu yàgg-yàgg li ñu bëri ma ak moom Franc.
Léegi moo doon fi may jeexal ak moom. Balla Gaye Boy Niang, loolu tamit bës la. Xam nga yéen a ngi nekk di wax rek ku di tallaxu. Liiru jaan bu waxee gauche, Keneen ku wax droite nee na bu leen neexee wax, parce que instant bi da ngeen a xew. Boy Niang Balla Gaye le premier janvier la de.
Waaw.
Boy Niang nee na da koy may mu jàpp ba doyal.
Boy Niang daa am fit boobu. Boy Niang daa yebee waa Pikine noonu. Yebee waa Pikine noonu de.
Mel nee na Boy Niang na jàpp fu ko Balla Gaye na jàpp fu ko neex ci ngembam.
Boy Niang am na fitu Balla attaque ta ne attaqué Balla Gaye, amul sa fit boobu.
Bu ko attaqué, nee na da koy may Balla mu jàpp.
Waaye Da koo sañ. Balla Gaye ku mu jàpp sa ngemb, foo tëdd ngay xool de. Foo tëdd ngay xool. Boy Niang laa mi na mu rëy rek, ñu koy dégg muy wax rek. Mu ngi talaxu rek, lu ne ñu koy def, ay réunion lu ne ñu ngi koy def. Lu ne ñu ngi koy def.
Mobilisation.
Mobilisation. Seeni pexe la ñu lal, mais pexe bu ñu lal xam nañ ko. Bii dina wute de, combat bii dina wute ak yeneen combat yi. Boy Niang bi na bëre Géejawaay de, dina wute bu baax.
Instant bi nee na mbana fonde mi ngi bax.
Mën a fonde ñoom pare, ñoom ñoo ko nar a séddoo seen biir de.
Su ngeen ko bañee naan mu diw leen.
Ñoom ñoo ko nar a lekk seen biir. Waaw, moo wax déggoo la ko nar a naan. Fonde boobu ak seen waa kër yi, ñoom ñoo ko nar a naan ko, ñoom ñoo nar a naan fonde boobu ñoom, waaw.
Baax na, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo? Waaw, ci après lamb ji, waaw. Loolu tamit indi na polémique, waaw, indi na polémique, waaw.
Kan si? Voilà, waaw, loolu foog mu wax si sax. Loolu foog mu wax si. Ñoom ñaar maa leen fi indi.
Borom la sëy.
Uma nga kooku sama xarit la, sama lépp la. Combat bi yëpp ko, voilà, combat bi yëpp ñoo doon bokk doon fanaan man ak moom. Ba combat bi desee 2 jours, maa dem ba seen kër Jurbel jëli ko. Kooku sama nit la, kenn mënu maa tàqale ak moom. Combat bi da cee sonn. Ici en comprendre, Balla Gaye sama nit la. Balla Gaye émotion bi ko jàpp. Omaga émotion bi jàpp ko. Mais ñoom ñaar, Omaga école wala nekkul mbër la, comme école mbër la. Moo Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye la mujjee bëreel.
Serigne Ndiaye de.
Serigne Ndiaye la mujjee bëre si combat Tyson Gris Bordeaux, man ma bëre Boy Sarr. Moo bëri Serigne Ndiaye, daa dem ba bàyyi léegi ñëw ci man. Mais mbër la, moo Omar ñoo doon bokk di ànd benn entraînement, ay xarit lañ, jàmm lañ séq. Mais émotion boo gisee gars yi sax nit ñi di ko dugal si tiki tiki di ko wax.
Bàyyi mu terminé nga wax.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Gars yi ñooy ay seytaane rek di ko dugal si TikTok, mais ñoom ñaar ay xarit lañ. Bërki démb rek la ko Balla Gaye woo sama téléphone, appel vidéo, mu koy mbalak noonu naan ko xanaa léegi defal ma vidéo.
Loolu daal lu ñu war a mën a comprendre.
Non, déglu ma, sénégalais yi ñoo mën a garaawal kaa bi, mais loolu amul benn problème. Ñoom ñaar jàmm lañ séq, ay xarit lañ, ñoom ñaar yoon ànd. Combat Balla Gaye Modou Lo, Omar moo ko jox blouson moom te bàyyi na bëri, Omar moo ko jox blouson mu dem stade. Kon gars yi ñoo fi nekk di seetaan di jaay réew lamine dama si Umaga jàmm la yéene Balla Gaye, Balla Gaye yéene la ko jàmm. Erreur la woon rek, c'est émotion la. Balla Gaye daa kontaan ak mbégte. Voilà, Balla Gaye dafa kontaan, Umaga kontaan. Est-ce que comprendre? Liir même ma yeggale, même ma yeggale. Umaga dafa kontaan, Balla Gaye kontaan. Est-ce que comprendre? Loolu rek moo tax. Mais Balla Gaye jëlee ko benn intention naan ay nit ñi wax naan ay da koo toroxal ak ay loolu. Ñoom ñaar séq nañ loolu, ñoom ñaar séq nañ lu raw loolu ñoom ñaar. Barki dem la ko Balla Gaye woo sama téléphone, appel vidéo, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Nit ñee fi nekk di wax nii rek, mun naa capter, mun naa la woon appel bi. Voilà, di wax gars yi nañ bàyyi jaxase rek, gars yi nañ bàyyi jaxase, loolu amul problème, loolu du dara. Nit ñi ñoo fi nekk di wax gaa di garaawul wax ji, mais ñoom ñaar jàmm lañ séq. Voilà, di sant ñëpp, di sant ñi ma doon ñaanal bu baax. Sëñ Ibrahima Soxna maa ngi koy sant bu baax Fatick. Ici encore Biram maa ngi koy sant bu baax. Mour Fall Taïba maa ngi koy sant bu baax. Ñi ma doon ñaanal ñëpp ñëpp maa ngi leen sant. Lat Diop.
Nga fu ne.
Lat Diop, Lat Diop maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Lat Diop daal jox na xaalis bari moom.
Non, li ñu li non, ëpp lu ma benn mbër jàppale. Man dama am samay nit rek ñu may jàppale. Dama am samay nit ak sama mag ñu may jàppale. Sama mag maa ngi koy sant bu baax, moo ma jox oto. Fu ma neex laay dem. Papi maa ngi koy sant bu baax ak sama mag yi Ismaïla ak Dame. Dame ba combat bi taxawee ba léegi, entraînement yi chaque jour moo yóbbu, mooy taal otom. Otom bu cher lay taal. Barki Serigne Touba Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom ak soxnam ak seen waa kër bu baax, maa leen di sant. Moom.
Léegi nag Médoune.
Barki Daama ngi nii toog, kii mooy Moo ngi nii, moom lépp moom la.
Daama ngi ne, daama ngi ne. Daama ngi ne Lirou Diane da koo wor, moo daan yóbbu Lirou Diane.
Tey moo taal oto, moo taal oto, moo taal oto indi ñu fii. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Diouroup, maa ngi leen di sant bu baax. Gànna maa ngi koy sant, yan bu diis sama PDG Kañ Kañ production, maa ngi koy sant bu baax. Famille Kañ, waa famille Kañ maa ngi Ñoom ñëpp ñooñu samay nit lañ. Ñooñu du làmb, ñooñu max ñoom du làmb moo ñu boole. Avant làmb luñ xewle damay dem, lu ñoom luñ xewle dañuy ñëw. Di sant waa kër famille Alé Ndiaye bu baax, Aziz Baye, Masata Ndiak, Khalil, ñoom ñëpp, Badou Sora. Maa leen sant bu baax, sama gars yi may toogal amoo siis. Maa leen sant waa Cheikh Ngom Jibo fi ma dëkk. Maa leen sant bu baax a baax. Sénégal ñëpp, Géejawaay tamit amatuma seen fay. Mbër yi nag, surtout ma mbëri Géejawaay.
Seen préparation daan nga daan Balla Gaye contact.
Non, entraînement la.
Non, Balla Gaye confirmé na ko.
Balla Gaye confirmé na ko. Liiru fekkee entraînement la. Entraînement moom ku nekk dañuy daanante.
Waaw.
Làmb ji dañ koo waaj bu baax. Liiru mi koo xam fekkee ne entraînement yëpp. Làmb ji doon taw sax ñuy entraîné, taw day taw sax ñuy nekk si diini di entraîné, ndax fonkoon combat yi ñu am.
Aywa.
Waaw, di sant bu baax, di sant sëñ Cissé tamit, di ko sant bu baax a baax a baax. Aw ma fay.
Sëñ Cissé ko jox enveloppe bi.
Waaw, di ko sant bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax tamit sëñ Cissé, di ko sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lamine.
Waaw, loo ci bëgg a yokk?
Dafa Lamine, dafa am lu ma ñëw.
Saaga yi.
Waaw Lamine, loolu du saaga sax. Nit ya làmb moo garaaw Lamine. Léeg-léeg làmb da ngay toll foo xam ne sa yaram tàng. Tey Balla Gaye su bàyyee léppam, pouleem di bëree, doomam di bëree, daal di ñëw, su amee ndam, comprendre, mu dugg ci biir, comprendre nga? Léegi gars yi ni ñu koy sëqatoo noonu, comprendre nga? Muy xàll naan ko tekkil gàllaaj, tekkil gàllaaj. Foofu yaramam su tàngee, si yaramam su tàngee lu non, déglu ma Lamine, loolu ñëpp lay dal. Waaye gis nga, ma xamal benn affaire Lamine, am na yoo xam su doon yow la Lamine doo ko génne, am na loo xam su doon mëdul la doo ko génne. Ni nga xamee ni ñoom professionnel lan ci journaliste yi, duñ ko def, duñ ko génne. Ndax Lamine, léeg-léeg nga jël mbër mu wax ci ndiw dara, wala nga jël kenn mu wax ci diw leen, nga dindi loolu lu ba di defar. Madoune Diouf mi day def loolu, keneen ak keneen day def loolu, comprendre? Dafa am yoo xam dafa ñaaw. Ñooñu pour ñi ko def dañuy jóg pour yàq, waaye ñu mënuñ ñoo jaxasee. Ñun Géejawaay, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Omanga, Balla Gaye frère am la. Balla Gaye, Omanga rakkam la. Ñoom ñoo bokk benn équipe di entraîner guddee bëccëg, ay mbër lan, comprendre, ay gaañ lanu. Ñiy saytaane di fii parapaj di jéem a tas affaire bi, nan ko bàyyi. Ñun ñoo bokk suñu Géejawaay, ñoo bokk ndey ak baay. Fils de Balla doomu ndey Omanga la, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ba fils de Balla, Balla Gaye patron am la, papam la, léppam la, comprendre nga? Omanga ak Balla Gaye tax mu ñëw.
Yow ngay maamam.
Waaw, d'accord, man may maamam. Isam la wax, dafa am yoo xam Lamine dafa ñaaw. Man affaire dafa ma met ma léegi damay gis TikTok bi ay vidéo, comprendre nga, ay boy di ci wax ay affaire. Am na benn gaayan boo xam ne keroog dafa ma envoyé benn vidéo. Nan bàyyi yooyu, yooyu baaxul. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk Géejawaay. Ñun victoire la moo ñu taxoon a jóg, victoire yàlla may noonu victoire. Neere day tàng, yaram yi day tàng. Am na yoo xam ne jaruñu koy génne di ko partagé. Ñii def loolu ay saytaan la. Xam ne Omanga am na ñu amee loon ay problème yu sew sewaan, comprendre nga? Ñooñu ñooy jël affaire yi, xam naa di ko tas, comprendre nga? Loolu dafa ñaaw. Ñun ñoo bokk Géejawaay, ñoo mën a defar suñu Géejawaay.
Calme-toi.
Nan bàyyi lu ñaaw ñu di ko génne.
Calme-toi.
Tul calmé wu ma. Nan bàyyi yooyu. Journaliste yi koy def nag du journaliste sax, ñooñu dul ay journaliste. Ndax yow doo ko def, ndax léeg-léeg ma wax wax ju ñaaw wala kenn wax bu ñaaw nga dindi ko. Madoune Diouf waxi nopp, keneen ak keneen ak keneen waxi nopp.
Yow daal waa géej
May ma tuut, ñi nga xam ne xamuñu dara ci mbir mi, ay gan lan ci ñoom, ñooy jël affaire bi ko génne, def na lu ñaaw. Ndax maa ngi dégg ci biir kii bi, maa ngi dégg ñu naan non non, moytu leen yi, bu leen jëli, bu leen ko amee sam la. Ñooñu tey jii su doon yow la doo ko jël, su doon mën la du ko jël, su doon Babacar la du ko jël, su doon buur la du ko jël, su doon ñoom pël la ñooñ duñ jël yooyu.
Bu doon dégg daal.
Ah, su doon dégg daal mën na ko jël, ndax xañ na xamul dara ci làmb, ndax moom ci kii la xam, ci affaire wàllu kii sëriñ si dafa xam at woy yi. Dafa xam lu ma déglu ma fii li ma la wax. Waaw.
Génne ma ci yooyu.
Waaw, déet.
Génne ma ci yooyu.
Non, du ma la ci génn, dama ne su doon yow la la Waaw, du ma la ci génn, yow affaire sëriñ nga xam.
Waaw, mais génne ma ci yooyu rek. Waaw, mais waxal sa wax te génne ma ci rek yow.
Génnewu ma la ci.
Non, génne ma ci.
Génnewu ma la ci. Ndax yow xamoo yooyu, xamoo làmb.
Soo mënul chaque semaine.
Waaw.
Nga rendi nag jéggi ko.
Waaw.
Bul xeex ak man.
Dégg daaj, man du ma sa morom bay xeex ak yow, man bul ma menacé. Man dama lay wax booy, man bul ma menacé, du ma sa morom. Daf ma laaj ci dégg daaj, ma ne ko su dee dégg daaj mun na nekk, ndax xamul ci làmb dara.
Dégg nga lim la wax.
Waa xool, wuy ma yàllaa xam.
Wax dëgg.
Déglu ma, dégguma li ma wax booy, dama la wax ma fonto, man du ma sa morom. Dama la wax man moo fonto kii, non, dama moo fonto, voilà.
Nag la wax de.
Waaw, donc li ma ko wax dégg na ko, moo dégg naa li ma wax.
Ko 100 000.
Ba ko rek, ba ko rek.
Ndabu lan nga wax?
Baax na.
Booy.
Bo waaw, baax na, jox ko rek. Waaw, jox ko rek.
Arrête, man sa mag laa, du ma sa morom. Man ak yow la at Elton la woon, dégg nga la moo fonto. Di sa dem la Lamine.
Mais géej waay léegi.
Géejawaay léegi lan?
Benn affaire rek laa ko bëgg a laaj.
Lamine, Lamine, yàlla na nu yàlla defal jàmm. Géejawaay yàlla na fa jàmm sax. Lamine, Géejawaay yàlla na fa jàmm sax. Ñi amagul combat, yàlla na nu yàlla may combat. Lac de Guiers 2, yàlla na ko yàlla may combat.
War na am combat.
Bidaahi, non, dina am combat.
Mais am na ko ni bëgg na moom Modou Lo.
Combat la.
Wala moom Ama Baldé.
Déedéet.
Déedéet la.
Non, Ama am na combat, bàyyi ko, bàyyi Ama, bàyyi ko mu bëre Gris. Ama Gris ko guy gi tamit war na am combat. Guy gi amagul combat, guy gi war na am combat.
Ama ak Boy Niang ñi ñu andi.
Abdou Diouf dafa bàyyi xanaa.
Kan?
Ah, wóoru ma nag wax dëgg yàlla. Lu tax nga ne Abdou Diouf dafa bàyyi? Déet, non, ah non, Abdou Diouf war lu tax muy bàyyi? War ta bàyyi. Ah, mun lekk wërsëgam ba léegi ci làmb. Ah, làmb wërsëg it. Xam nga li ma wax, Alioune Seye 2 war na am combat. Marley am na combat, Marley am na combat. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi mu jëm. Marley, comprendre nga? Eumeu Sène Junior te war na am combat. Ah, kii lu ko dal? Kii saytaane la. Ah, yow saytaane nga. Marley ngay wax naa Marley, Marley, Marley di, ah, Marley di sama rakk, di sama xarit. Maa ngi dégg dafa am benn jarbaatam bu wàññeeku, maa ngi ko koy jaale bu baax, ndax démb la ma ko guy gi wax, woo naa ko jot. Nga ne Marley ndaanaan la, dijji dëgër ko gën de, dijji dëgër ko gën. Marley ndaanaan la, champion la. Marley daan na fi ku ne. Marley am na tàkkusaan soq tamit, sànq bi champion la, xale bu yarul la, bu joxe cër, jox na ma cër. Waaye nag, ah, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que may ma tuuti, may ma tuuti ma wax la gi la ma wax. Marley am na combat, yàlla na ko ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ko ndam, ndax xale bu yaru la, du tangam lu kenn, ku xewle mu jóg jàpp ci. Te maa ngi bëgg combat bi ñëpp jóg jàppale ko, ñëpp jóg jàppale Marley, ndax mérito na ko, du tangam lu kenn Géejawaay. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, combat bu ñëpp jóg taxawu ko, Yàlla may ko ndam. Ki saa kees, combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam lu sedd guyu, Yàlla may ko ndam lu sedd guyu. Fils de Balla tam, Yàlla mayaat ko combat bu baax, mu bëre mu daan. Ñi amagul combat Géejawaay, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Mel neen da ngaa ragal Bou Siteu.
Bou Siteu sama doom la. Lan laay ragal ci Bou Siteu? De ma doon bàyyil affaire saytaan li ngay wax waaye ma Bou Siteu sama doom la, sama fils la.
Léegi daal day dagg si du dagg.
Barke Serigne Salim Mbacke, gis nga yéen, billaay da ngeen gis nga Bou Siteu sama doom la. Da non, ma doon Le passé passé na.
Mais ñeme nga ko.
Bàyyi leen, bu bàyyi leen nga wax Lamine, waaye am na wax yoo kenn, non, am na wax yoo kenn du ko wax. Waaye man Bou Siteu sama doom la. Guy gi daal maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat mu am ndam, ndax ñun ñoo bokk Géejawaay, ñoo bokk ndey ak baay. Du yàgg-yàgg ba kenn bëri seen biir. Keroog ni tubaarkàlla ñun.
200% Pikine.
Sama yoon nekku ci.
Ama Baldé.
Sama yoon nekku ci.
Ama Gris
Lamine, dama lay wax Lamine, ba ci kanam, su kanamee laay doog wax ku ma faral. Léegi mënoo ko maa wax.
Waaw, yow koo faral ci diggante?
Xaw ma ko.
Aliou Sall ak Ahmed Aïdara.
Laajoon nga ma, ma wax la. Aliou Sall sama xarit la, c'est mon ami, c'est mon frère. Sall ngaari bur gërë lam tooroodo, sama waay la. Man nëbbu ma ko, yaa ma ko laajoon. Waaw, Aliou sama xarit la.
Borom guddi guddi.
Sama xarit la, Aliou Sall sama xarit la, sama xarit la. Di ma Lat Diop tamit, geste noble bi mu def ci combat Fils de Balla bi, kontaan naa ci.
Santal ma.
Lat Diop ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Gis nañ li mu def ci combat Fils de Balla bi yëpp moo ko jël. Ñun Géejawaay la ñu am, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Ñun koy jàppale Géejawaay dañ ciy wax. Waaw, ñun li ñuy wuyu ma, ñun gis nga ñun Géejawaay la ñu am, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Comprendre nga? Ma bëgg muusu Géejawaay su jógee ñëpp jóg. Ñun loolu la am te du maire. Wax dëgg Yàlla, Ahmed Aïdara tam combat Balla Gaye bi jàpp na ci, jënd na ay billets. Vraiment ñoo ngi ko ci félicité. Ah, jàppale wu ko. Ahmed nee na jàppale wu ko. Ah, loolu ma wóoru ma, wax dëgg Yàlla wóoru ma. Waaye daal waaw, Lat Diop daal nee na jàppale na ko, te Lat Diop wax dëgg Yàlla ku baax la. Aliou Sall tam ku baax la, nee na taal ku baax la. Waaw, Ahmed Aïdara ku baax, ndax combat Balla Gaye bi jënd na ay billets. Fii ku fi def lu baax ñu wax ko, ku def leen ñu wax ko. Ñun ragaloon fa nu jëm. Ñun ñoom mu Géejawaay lañ am, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Ku bëgg Géejawaay ñu bëgg la, ku bëggul Géejawaay yaa xam.